Mbokk internet yi, maa ngi leen di nuyu te di rafetlu bu baax a baax ni ngeen di àndee saa su ne ak programme 5 TV. Ñëw ak yéen ci décortique bi ñu leen di defal série Arrêt Mère Thiaba. Tey nag mu yemook épisode 23 bi. Tos nag moom ñëw na rek ngir nettali Mère Thiaba li nga xam ni moom moo arrivé Mbeng. Loolu nag tax na ki nga xam ni moo di Mère Thiaba xolu yaayam daal di jóg ngir rek mu daal di jóg ngir dimbali ki nga xam ni moo di Mbeng. Mère Thiaba moom yaayu ñépp la, ndax gargotam bi nga xam ni moom lay gérer amul ñoo xam ni am na ñoo xam ni rek dañu fay ñëw di fa lekk te duñu fay te du leen mës a indil problème. Muy exemple boo xam ni bëri na ci société sénégalaise bi, ndax yaay yu bëri ñoom dañoo tàmm rek di uuf seen ay njaboot, waaye itam njabootu jàmbur bu ñëw itam ñu booye la ci seen bopp daal di lay uuf, te Mère Thiaba noonee rek lay doxee. Ba tax nag tos li mu ko wax métti na ko torop, ndax yéenewul woon benn yoon Mbeng ay problème yooyu daal di koy arrivé, donte nag xam na ni li Mbeng def du yoon. Ñu jàll ci ki nga xam ni moom mooy chefu kat yi ak ki nga xam ni moom moo doon jox Mbeng xaalis ci tali bi. Loolu nag moom it nag jóg na rek ngir dem commissariat ngir soutenir ki nga xam ni moo di Mbeng, ndax moom it nag Mbeng xaritam la woon. Ñu jàll ci ki nga xam ni moo di Fatou. Moom nag dafa mere kat yi bu baax a baax, ndax moom ak kat yi ay sœur lañ, maanaam ñoo bokk ndey ak baay. Lim ko meree nag mooy kat yi da leen a abandonné woon, daal dem di sëy ak ki nga xam ni moo di Chérif, ndax sëyam ak Chérif ay waajuram ànduñu si woon, ay mbokkam itam ànduñu si woon. Moom nag mu bañ rek gumba tëxlu topp mbëggeelam dem sëy ak Chérif. Moo tax tey problème bi nga xam ni am na ko, Fatou moom da caa mer bu baax a baax, ndax xamal na ko ni lépp rek moom moo ko teg boppam, ndax sëy boo xam ni ay waajur ànduñu sa, boo ca duggee itam doo ca am ndam. Ñu jàll ci Mère Thiaba. Moom nag mu ngi macro Kadja ak Chérif, dafa bëgg rek Kadja daal di nopp Chérif ngir ñu maye leen, ndax ki nga xam ni moo di kat yi daa bañ na rek du jéggal ki nga xam ni moo di Chérif. Mu mel ni Mère Thiaba li mu bëgg rek mooy daal di corriger ki nga xam ni moo di kat yi ba bu ëllëgee di utiliser xelam, ndax sëy nekkul moo sa fobeere wala loo xam ni rek saa bu la neexee da ngay jël dindi sànni, ndax sëy diggante boo gis muy diggante jëkkër ak jabar di beneen diggante bu mënti doon problème wala ay coow mënta ñàkk, waaye loolu bu amee dañu koy waxtaanee, moo gën rek ku nekk di wane fi nga toll, muy loo xam ni lu ñaaw la, ndax sëy moom du saa bu la neexee rek nga génn ca. Ñu jàll ci Sora. Moom nag commencé na rek jouer rôle am ci pacte bi nga xam ni moom la am ak Mahmoud, ba tax rek mu fexe ba indi Mahmoud ci biir kër gi ngir rek mu waxtaan ak ki nga xam ni moo di magam di Bintu. Mu mel ni kon Sora moom football bi jaral na ko lu nekk, ba tax rek moom lépp lu mu mën dina ko def ngir Mahmoud réconcilier waat ak ki nga xam ni moo di Bintu. Waaye nag su moywul moom mooy nekk perdant bi, ndax Mahmoud gëw ma ni rek war na koo mën a jàppale ba mu footballee fi nga xam ni moo di Mauritanie. Ñu jeexal ak Mère Thiaba. Moom nag ñëw na commissariat ba daal di leen di andil añ. Commissariat ba nag añu ki nga xam ni moo di Mère Thiaba indi na fa mbégte ak bànneex. Commissaire bi nag moom mujjee naa sax jéggal ki nga xam ni moo di Mbeng ngir rek mu daal di génn, ndax nee na rek ñi fa ñëw di ñaan intervention dañoo bari, waaye nag li mu koy conseiller mooy lu ni mel du yoon te it nag bu mu ko defati. Mbeng nag soutien bi nga xam ni am na ko wane na ni donte nag li mu doon def nekkul woon ci yoon, waaye nag ku baax la woon ci quartier ba, ndax bu nekkul woon loolu ni ko noon du jaral ki nga xam ni moo di Mère Thiaba wala keneen di ñëw rek di ko ñaanal intervention ngir mu génn ci commissariat bi nga xam ni fa la ñu ko tëye woon. Kon nag nit fépp foo mënti nekk rek war nga faa comporté woo comportement bu baax, séq ak ñépp jàmm ba nga xam ni bis boo amee problème doo ca wéet benn yoon. Mbokk yéen def na yéen nañu leen topp rek ci yeneen épisode yi, waaye laata boobu wëyal leen di abonné ci 5 TV, bu leen fàtte ba ci cloche de notification bi ndax ngeen di jot vidéo yi ci saa si. Jërë ngeen jëf et à très bientôt incha Allah.